Asalaamaaleykum, toggu Maam Issa moo ñëwaat tey di leen indil. Tey moom benn marinade bu ndaw laa leen di defal, crudité rek yu ñu mariné, nga xam ne moom mooy dem ci méchoui, dina dem ci yaasa, dina dem ci ceebu yàpp, dina dem ci sa soosu ganaar boo xam ne dangay defar tuuti crudité ci côté bi. Bu dee ceebu yàpp moom ngay jël, mais danga ciy yokk comme nii ñu ko defee rek, nga yokk sa carotte, navet, yokk sa petit pois, def sa mélange bu baax. Moom la ñuy suy ci ceebu yàpp bi. Mais tey bu yàpp bi laay def, man defuma yooyu. Bii moom day dem ci yàpp, soosu yàpp wala méchoui wala sa méchoui kàddir yi daal, dina da ciy neex lool, macha Allah. Waaw, wala sa dibi, boo defee tegee sa dibi sax, dem def sa marinade bi teg ci wetam, day neex. Waaw, crudité bi nag, marinade du crudité la. Dina am concombre, tomate doom, poivron vert, jaune, rouge, soble, oignon bi danga koy daggat yu lamelle yu sew yu oyof parce que crudité la. Dina am tuuti olive, olive dénoyée, wala nga def sa olive bii rek, bu amee noix tam baax na, amul problème. Dina am tamit ay kii laaj la bu ma haché ba mu sew. Dina am persil bi tam danga koy haché ba mu sew ruuj, danga koy teg ci plat, jël paaka haché ko ba mu sew. Waaw, dina am moutarde, poobar, dina am tuuti huile, dëwlin, dina am aromage, tuuti aromage, dina am tuuti lem ak vinaigre. Waaw, ñu préparé marinade bi nag ci bisimilahi rahmaani rahim. Léegi damay def benn kuddu ay laaj laa def benn kuddu, waaw, di def benn kuddu moutarde, ñu yemale rek. Léegi nag yow sa vinaigre ak sa yooyu, sa poobar, yow yaa xam nooy gérer, ndax kër gu ne am na ñoo xam bëgguñu poobar, bu bëgguñu vinaigre. Yow yaay seet nooy yemalee sa vinaigre ba mu yem ci ni nga ko bëggee, nga defee ko noonu. Dina am tuuti persil, dina am ñaari kuddu aromage la li, ñaari kuddu aromage, dina am benn kuddu bu ndaw rek, benn xaaju kuddu bu ndaw bu lem. Waaw, moom mooy dindi aigreur bi, mariné mu sucré salé noonu tuuti. Dina am poobar, poobar baa ngi noonu, bu bëggul poobar nga def poobar bu yem. Dina am vinaigre, dina am xorom, dina am xorom, dina am tuuti sauce soja, tuuti rek, tuuti sauce soja. Waaw, léegi nag nga téye sa marinade, mariner ko ba mu neex. Waaw, léegi nii rek nga xool def sa marinade bu neex. Soo toggee sa ceebu yàpp day dem, soo defee sa méchoui teg ci côté bi, gis nga ak rondelu olive yi daf ciy neex. Bu dee dangay togg sa ceebu yàpp nga yokk sa ay, nga yokkaat tuuti moutarde bi. Waaw, sànni ci tuuti dëwlin. Ñaari kuddu dëwlin. Waaw, di def sama mélange bu neex. Boo xoolee sa kii yi nag, soo daggatee sa tomate yeeg yi, danga koy def ci inde yépp, ranger la ko, teg ko ba mu siit, mu bañ am ndox. Waaw, mu noonu.
Tuuti persil yàqul mariné. Marinade baa ngi nii, mooy ànd ak sa méchoui wala nga togg say ganaar, defar sa frite ak sa yii, daal di tibb rek jug ci côté bi nii, ah def ko, defar sa salade wala nga teg ko sa kaw salade. Macha Allah, ngi xeeñ lu neex. Waaw, nii rek marinade bi laa leen bëggoon présenté tey. Boo defaree sa salade ordinaire day dem, nga lakk sa yàpp day dem, sa brochette day dem, fi muy dem bari na ma ko. Macha Allah, yëpp di ko may abonné yëpp, bàyyiwuma kenn, di ko may ñëpp. Mariné bu saf-saf, jox ko sama abonné yëpp. Merci beaucoup, ñu xaar yeneen togg rek. Waaw, léegi nag mariné bi macha Allah pare na. Waaw, pare na, macha Allah, defar nañ ko ba mu neex. Dafa am ñu ma ko doon defaral ci méchoui kàddir, ma filmé wàlle ko, jox ko sama abonné yi. Ñu fekkee, Yàlla ñu fekkee yeneen i togg, yeneen i togg. Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ba beneen yoon.